Nga xam ne mooy tukkee ci moom.
Rajo xarnu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nga xam ni la ko Sëriñ Fallou Galass si la waxee rek, noonu la. Ñu xam le ne ni nu sëñ bi daa digal def nañ ko, muy bu 29 amee ci weer wu ne ñu dikk yéene ci jumaa ji ne nañ séentu weer wi ci ndigalu sëriñ bi. Def nañ ko bi séentoo ba nëgëni si nag, béréb yu bari téléphoné nañ nu fa ne gis nañ ko, béréb yu jege ak yu sori fépp ne gis nañ ko, ba mbooloo gis nañ ko, bañ xam ne kon weer wi feeñ na tey. Nga xam ne suba ci altine ji kon mooy benn fan safar di diggu gàmmu. Ñu xam ko, ñu xam ne benn fan bi mooy altine di benn fan bi. Nga xam ne alxames kon nañ xam ne mooy doon màggal alxames nag, ñëpp xam ne kon la màggal gi alxames lay doon, suba mooy benn fan bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp nag ak wér ak xéewal ak jàmm. Day ñaanal suñu njiit li si Moxtaar mu yàgg fi lool, fekk fi màggal yu baree bari, ba lii mu naal mu eggale ko ci jàmm, ba tàmbale wala waat yeneen te nga ànd koog moom ci jàmm.
Waaw, sëñ Abdou, mel na ne déclaration daana jib, waaye njàngum alquran mi nga xamante ne bii bokk ngeen ci ñu koy saytu, ana yan kàddu nga ci yëkkati ginnaaw weer wi teru na?
Waaw, njàngum alxuraan moom sëñ bi ku ci ne xam ne daa fonkoon alxuraan la, fonk googu mu ko fonk nag moo tax weer li nga xam ne mooy weeram bisam nekk ci dañ ko koy fonkale ba sëñ Blaat xam nañ ne moo daa digle ñetti kaamil sax, benn bi yonente bi, benn bi sëñ bi, benn bi mun ne nañ ko sarax. Kon loolu ba sëñ Saliou dikkee fedd la noonu ba ci kilifa yi teew yëpp ci fi jaar yëpp, ñoom kenn kenn ku ne teel na ko ba ci suñu kilifa gu tedd gii fi nekk. Kon ñu xam ne njàngum alxuraan moom gis nga bët ki démb bu yàggutoo rek jàngaloo alxuraan bu bare bari ñu dajale ci jumaa yeeg jàkkee yëpp daje di ñaan. Kon nag moom mi ngi fedd li njàng moomee, tey xam ne lu ci waay mën a def ci du doy. Loolu sëñ Saliou daanaka wax naa njàngum alxuraan ak xasida lu ci waay di def du doy. Kon nag mu xam ne lii lu sëñ bi fonk la, weer bis bu sëñ bi fonk la, weer bu sëñ bi fonk la, fonk googu mu ko fonk nag moo tax nu war ko fonk. Sëñ bi li mu fonkoon mooy alxuraan. Kon lu ci waay mën a jàng ci alxuraan, ñetti kaamil yi sax ma mënees na ko weesu. Lu waay mën a jàng rek, ku mënta jàng it nga wut ñoo xam ne mën nañ laa jàngal, ñu jàngal nga neex nga seral seen xol mel ne kon yow njàng ma yow. Kon daal noo ci tey ñaane te bëgg it nag ginnaaw ba loolu wéyee ñu xam ne sëñ bi dafa woote li mu woote rek, dañuy wax ne rek bernde, dañuy bernde kii, waaye ñu xam ne daa doon loo xam ne dañ cee war a jànge dara. Muy sëñ bi ci boppam bi muy jóge fii di dem ci géej gi dafa am lu mu doon wuti. Jóg gi dem ci géej gi dafa meloon ne aw tiis la, waaye moom boobu xam ne day wuti. Moo tax màggalu delsi gi ma bi muy màggal dafa màggal dem gi, ndax tiis yi foofu la tàmbalee, waaye dafa mel ne tiis woowee li muy am ca la ko amee. Moo tax moom màggal dem gi la doon màggal. Kon nu xam ne léegi weer wi ni ñu ci war a def mooy duñu yem ci rek dañuy bernde rek, dañuy seet jikkoy sëñ bi nu jàngale ko. Buñ ko jàngalee ba noppi jéem ko rek, sëñ bi kenn mënu ko daf, waaye nu roy ca lan man te bañ ko jàppee loo xam ne dañuy bernde rek ak di fo ak di xaxataay xëree. Déedéet, dañ ko war a jàppee loo xam ne mbégte lay doon, bisu mbégte lay doon. Waaye mbégte moomee buñ ko defee ba noppi nag nan seet lu roy sëñ bi, nu topp ko, te xam ne sëñ bi moom li mu bëggoon rek mooy ko jaamu yàlla ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.